ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Coow ba am fa nga xamante ne moom mooy ca région bu Thiès, ca département bu Thiès Ouest la ñuy dem jamono jile. Maire ba di docteur Mamadou Djité, accusation ya nga xamante ne jàpp na ne ay conseillers dañ koy teg ci ndoddam, tax na mu maire ba futtu ne nag dina dem fa mbaxane doone benn, daal di porter plainte, ndaxte nag jàpp na ne loolee lu waroon la bu yàgg, waaye nag dafa doon nag def tekk tekkaaral, xool nag mbir ya fa muy mujj. Waaye nag jamono jile dafa jàpp ne yëf yi dafa ëpp loxo, ndaxte nag ña fa nekk ay conseillers dañu ne dafa luubal ay koppar, jël ay deniers publics daal di koy nag détourné. Yemuñu ca nag, conseiller yooyee nee nañu nag maire ba dafa jël ay koppar yoo xamante ne mairie ba moo ko moom, mu daal di koy luubal. Kay accusation yoo xamante ne mu koy naqarlu bu baax a baax, ba tax na sax nee na dina porter plainte ña nga xamante ne ñooy amal bi le ñaawteef. Jàpp na ne ñooñee dañu doon lëkkaloo ak nguur gi fi nekkoon ngir fexe nag ba daaneel ko. Ñooñee nag jàpp na ne ay ennemis lañ, loolee waral nag ñu génn di amal yi le ñaawteef ak tuuma yi nga xamante ne jamono ji la ñu ngi koy teg ci ndoddam. Nee na nag liggéey ba nga xamante ne mu ngi koy amal ca mairie boobee, jàpp na ne nag lépp jaar na yoon. Yemu ca, nee na nag bu ko yoon soxlaa dafay dem wuy ji ngir nag seetal ab deram, ndaxte nag jàpp na ne li ni mel accusation yoo xamante ne dañ ko teg ci ndoddam, jàpp na ne nag mu ngi bëgg a yàgg, ndaxte nag ëpp na 2 at ñu koy waxal ay wax yu ñaaw, te jamono jile jàpp na ne nag loolee lépp dafa war a jeex. Yile déclaration nag maire ba nga xamante ne moom moo fare foofee ci Thiès Est moo ko daal di xamle, moom mi nga xamante ne moom mooy docteur Mamadou Djité. Yile kàddu nag ci bésu tey bii la ko daal di yëkkati, suñu naataango yi Seneweb daal di ci jaaraat. Lu ci mën a am nag daal di leen ko toppal ba mu sës, ñu xam nag mbir moomee fan la wànnante di mujjee ki gëtam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee nag moo fi yeesoon ci ay xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy ICTV Sénégal. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne nag bu leen fàtte benn yoon abonné ci seen chaîne YouTube bi lee, ngeen nag bës li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi, ngeen mën a jot nag bépp vidéo boo xamante ne ICTV Sénégal daal di koy dugal. Dinañu leen toppal nag li nga xamante ne moom mooy xibaar yi ci bitim réew ak fii ci diwaanu Sénégal. Woy leen nag di abonné ci bile chaîne. Loolee moo fi yeesoon ci ay xibaar. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba léegi incha Allah. Jaa ngeen jëf.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.